Maaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, Feeling Dakar, Africa Press 24, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Tey nag mu nekk bisu mbégte, tey ki ñuy may borom kër muy jeegu rond point bi, ngeen xàmmee ko bu baax, muy Aminta, nekk animatrice bu mag ci réew bu Sénégal. Ginnaaw bi ma ko ndokkale, Aminta, maa ngi leen ndokkale. Tey muy wuyoo madame Diouf, nekk ñaareel xaritu jëkkëram. Nuyu naa.
Fay naa leen, yéen ami internet yi leen di topp yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax, di kontaan ci site internet yi fi teew yëpp. Tubaarfakàlla, macha Allah, am contentement nag, lu ma doon xaar bu yàgg ba tey, am ci contentement bu baax, madame Diouf. Waaw.
Aminta, tey boo ma doon wax ci sa diggante ak monsieur Diouf, fan ngeen tàmbalee ba fi ngeen egsi tey, ñaata at ngeen am relation? Parce que nag loolu du ñàkk ñu laaj.
Waaw, loolu dëgg la. Madame Diouf, monsieur Diouf, aw ma fayam de, tubaarfakàlla, macha Allah. Sant Yàlla, santaat Yàlla sax bu baax. Foofu laa waroon a njëkkee. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, julli ci sangu-sangu yi Seyduna Muhammad Rasulullah, di gërëm samay ñaari waajur, di ñaanal sama yaay mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Monsieur Diouf nag aw ma fayam. Dafa fekk ñëpp taxaw, góor Yàlla yëpp taxaw, amuñu fit, moom mu dëggal boppam, am fit, ñëw engagé jeeg bi. Boo déggee mu wax la loolu, mooy ñëpp dañuy dégg jeeg bi ci rond point bi, ñu koy déggee nu nekk ci àdduna. Buñ nee jeegu rond point rek, xel yi day dem fu garaaw, di dem fu rëy. Te nag jeeg bi mu ngi toog ci wetu yaay, musul puus, musul paas. Heure boo leen ma defalee interview rek, sama kër ngeen ma fekk. Dëgg tollu noonu. Mu ñëw nag ñeme lool nag, ñeme loo ma engagé, jël ma nag def ma ñaareel xaritu jëkkëram, puus ñëpp, ne ma ciix, teg ma ci wetam, nopp ma lool nag. Jamaa, waaw, lii la def.
Ñaata at relation?
Non, mën naa ne du ay at, mën naa ne du ay weer. Waaw, ay bés rek. Waxoon naa leen ko, góor Yàlla dëgg moom may fekk fi ma toog, ne ma ciix yóbbu. Waxoon naa leen lu nekk mën naa xew, yàgg naa leen ko wax. À tout moment boo waxee man la surprise mën naa am, surprise am na, jeeg bi jar na ñaareel.
Waaw, dëgg du ne.
Nga laal ko 2024.
Ma laal ko 2024 nag, ci at mu bees mi nag. Di ñaanal bépp jigéen boo xam ne amagoo ko, maa ngi lay ñaanal nga am ko bés bii ma am tey. Yéene naa ko jigéen ñëpp, ndax na jigéen ñi da nga leen xool ñu sori la te doo leen xam. Il faut ñu jege leen nga doog leen a xam. Jigéen ñëpp a bëgg a sëy, ku sañoon ci sa sëyukaay ngay toog. Sant Yàlla nag, baa xam nga ne damaa dugg te dootuma génn. Affiché wu normal nañ ma Sénégal ñaanal.
Pik ak peel.
Pik ak peel na ma réew mi ñaanal. Dafa ma ñemeloo, xoolul, gisul, gestuwul, aw ma fayam. Monsieur Diouf kenn du moom.
Moom nga tuddee balle perdue.
Balle perdue, Diouf a ñoo ko bàyyi samb borom gaañu. Jéeg bi jar na luy loolu, ñaareel normal.
Mais jéeg bi dafa mel ne ragaloo nag, ndax ñaareel xaritu jëkkëram, yaakaar naa ni ku ragal du ko doon. Nga nekk ñaareel di ko tàllal sànq ba léegi, nga fier ci lool, bongo maan yi di ko tëgg, di ko woy, choix boobu noonu.
Waaw, parce que loolu dafa neex, loolu dafa neex, dafa riis. Te nit ki boo engagé woo, da ngay risqué affiché wu normal. Moo tax ma wàcc oto bi rek, aj loxo yi, ñaareel, aj ñaar pour mu leer ci àdduna. Parce que tamit jéeg bi ci rond point bi, jéeg l'international, jéeg bi nga xam ne réew mi yëpp moo ma bëgg, muy góor di jigéen, mag ndaw. Xanaa gisoo ni ma Biram Kumba Njaay def alma ba Yaasin Jaal xarim kase, nga xamante ne nag tubaarikàlla nag maay réew mi. Balan bu baax la ma laal kese, maa ba sonn ci lool nag.
Mais ñaareel yi bu ñuy sëy, maanaam wala bu ñu leen di takk, dañuy ànd ak stress, mais yow bokkuloo ci, dafa mel ni dangaa ñeme fi nga jëm.
Parce que sama jëkkër daf maa nopp. Buñ la nobee da ngay fierté, dama ànd ak fierté. Jéeg bi jëkkëram nopp, ki ma fekk ci biir Baay Faal yi ne ma ciix, ñeme nag, daal di affiché wu normal. Parce que waxoon naa leen ko, jéeg bu ko ñemul doo ko engagé. Ah, na takku ba dëgër rek, ñu jàkkaarloo, sama mag la.
Mag bi ni nga ko defee noonu, ni nga ko defee noonu. Tey jeeg bi, ku nekk xam na ni duggoon nga ci sëy, Yàlla weddi, nga amaat borom kër, dugg ci ñaareel, di ñaan Yàlla suñu borom mu nangu sëy bi, mu nekk sëy bu la jig tamit. Tey ndax am na lenn loo xam ne rek rëccu nga ko ci sa passé ba nga duggaat tey ci sëy bi?
Macha Allah, sant Yàlla suñu borom bu baax. Li ci sama passé, aw ma ci dara lu ma ciy rëccu, ndax passé bu rafet laa am. Damaa nekk xale bu ndaw, l'âge de 19 ans, jëkkër ñëw takk ma, teral ma, ñu sànge mam njoor, jox ma ko, ma jox ko deretu yaaram. Yàlla weddi, Yàlla nag mooy dogal. Kenn ku ci nekk ak fi Yàlla suñ borom jaarale sa destin nga war faa jaar, kenn mënu ci dara. Waaye jëkkër daf ma fekkoon takk ma, ñu jox ma ko, ñu tàggoo nag, mu yàgg lool boobaak tey.
Góor Yàlla bi daal di ñëw nag engagé wu ñeme lool. Ma fier ci lool, kontaan ci, ndax jigéen bu ne lii ngay ñaan Yàlla, sëy, te xam ne sëy rek mooy dëgg, te foofu la àdduna bi toll, sëy jaamu Yàlla.
Tey bu ñu nee jigéen ñi duñu ay sëykat, am ñenn ñoo xam ne li ñuy wax mooy ñi nga xam ne dañoo sëy ba tas, maanaam sëy ñoru leen. Tey nga ñëw wane ni kàddu yooyu doonul kàddu dëgg, ndax sëy nga ba tas te yaa ngi ni delluwaat.
Waaw, kàddu yooyu man duma ko nangu. Lii rek mooy réalité sëy, duma nangu loolu mukk. Te nag ñi koy wax sax wax nanguwuñu loolu, xëy na peut-être wax mooy ñëw rek ñu waxee noonu, mais lii ku ko am jël. Nga sëy, Yàlla weddi, keneen góor ñëw taxaw takku ba dëgër nag, toogaay bi yàgg lool. Kon sëy rek moo ñu war, lu dul sëy, sëy da koo gën. Macha Allah, maa ngi koy ñaanal jigéen ñëpp, jigéen ñëpp, kenn ku ci nekk bëgg nga sëy, te boo sañoon boo amee jëkkër sax fa. Te maa ngi ñaanaat nag, dama àdduna yëpp ñaanal ma sax ci sama sëy bi ci kàttanu Yàlla ak yërmandeem.
Te ñi nga xam ne pare nañu pour rang ñetteel?
Pare nañ? Non, kii nee na man rek. Saye nee na saye. Kàddu ñëw, dara du ñëw. Tëj naa bunt bi, jël caabi ji sànni ko géej, ndax sama jëkkër na daf maa nob ba nobaale sama yaay. Saye sëy ba seere. Waaw, jaaga coon, jaaga coon ñu.
Sa jëkkër pour le moment, ban message nga koy lancé?
Sama jëkkër, message bi ma koy lancé mooy comme ni mu def nii rek, bi mu ñëwee xoolul, gestuwul, dégluwul, dégluwul kenn, man rek la topp, ne ma yow rek laa bëgg, boo nangoo rek ñu sëy, farataama tax a jóg. Ñu xamante nag ci 2 mois, 3 mois mu ñibbi si jël vol ndax sama jëmm ji. Mi ngi Italie, Jurbel la dëkk waaye mi ngi Italie. Maa ko tax a dagg jël vol ñëw Sénégal pour takk. Kon dama Sénégal yëpp ñaanal waaye ak monsieur Diouf, xanaa sëyal ko ba seey di tête aux pieds, ma jeex tàkk ci moom. Lépp dinaa massage, dinaa suisse beauté, dinaa bànnayaa normal, bànnayaa munul ñàkk lëmbal xaaju guddi, wàccee fer yi, daal di yëngal tee fii, tee fii, daal di jéggal rond point ngay waxal de. Daf maa fekk ci diggu rond point bi ne ma ciix, ne ma damay àndandoo ak yow nag ci rond point bi. Waa ci jamono courant bu ko rek ma jéggi.
Alors tey boo ma doon tontu tey ci li nga xamante ni ñu baree bari dañ koy wax, mooy ñi nga xamante ni dañoo siiw, maanaam duñu ay sëykat, ndax jéegu rond point bi ku ne xam na ko ci réseaux sociaux, gannaaw 2STV bi nga xam ne ci lañ la ràññeewee, ngay animatrice boo xam ne ñëpp nangul nañ la, ngay influenceuse boo xam ne ñëpp nangul nañ la. Tey bu ñu nee ñi nga xam ne dañoo siiw duñu ay sëykat?
Ñi siiw ñoo dàq sëy. Internet bee leen ci dul bàyyi ak noon yi ak noonu privé yi nga xamante ne dañuy nekk ci commentaire yi di wax lu leen saf. Say mbokku jëkkër mën nañ ko dégg, nañ arrêté loolu. Fii kuñ fi takk jox la waru gër, sëy rek ngay xam, te doomu sëykat bu ñu mayee sëy rek ngay xam. Parce que ñun influenceuse, ñun animatrice yi, ñun ñi nga xam ne dañoo siiw, sëy rek lañ bëgg, ndax sëy moo ñuy mottali. Bëgguñu lu dul jaamu Yàlla, te ay doomu sëykat lañ, te ku ñu mayee ñu sëy, xamuñu leneen lu dul sëy. Te nag kaay sama jëkkër ndom dama de daa jël vol ndax man yooyu nañ ko bàyyi xel.
Bu ñu nee tey bu ngeen sëyee, yéen lu ci ëpp mooy appartement ngeen bëgg, moom seen jëkkër tey seen jëkkër maanaam liggéey ba daal ñoru leen. Bu ñu ko waxee jëmle ko ci yéen ñi nga xam ne ay borom tur ngeen, yow tey nga dugg ci sëy, lan ngay tontu ci loolu?
Ñu ne ñun appartement lañ bëgg. Man sama yaay laa dëkkal, sama njabootu yaay ak sama njaboot. Kon sama jëkkër fu ma riig ma dëju fa, sëy ba sëy normal. Non, maa ngi ci diggu rond point. Dafa ñeme, dafa ñëw nag fekk fi rond point bi ñeme, mu fekk fi ñeneen ci rond point bi ñuy cof ak kii, moom mu ñëw ne ciix ci diggu rond point bi taxaw daal di affiché wu. Looloo tax fu ma riig ma di ju fa, fu ma riig rek ma di ju fa.
Alors ñi ngi lay sant di la gërëm di la wax heureux ménage. Lan ngay wax sa borom kër ak ka nga xam ne moom ngay fekk ji muy sa aawa?
Waaw, sama aawa dama koy ñaanal ndax moom moo yaatal ba ma mën a ñëw nag. Ma koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, barkeel sëyam, barkeel njabootam, Yàlla bàyyeekoo jëkkëram, Yàlla boole ñu ñun ñaar ñu am jàmm am salaam, Yàlla fulal suñu jëkkër ay xéewal yum ñu mën a yoree ak képp ku nekk ci sa néegu sëy.
Lan nga koy wax tey sa aawa?
Sama aawa dama koy ñaanal jàmm, ñaanal ko wér, ñaanal ko sutura, ñaanal ko njabootam, barke sëyam neex, waaye ma ne sama sëy neex normal.
Loo pare pare naa.
Lu mu pare pare naa ko, lu mu pare rek moom xam naa nitu jàmm la, moom nitu jàmm la, pare naa ko. Bu dee fer gu dijj, sama fer dijj na. Bu dee fer gu sew, am naa ay mbiliñ mbiliñ. Ànd cuuraay bi dama koy branché, te ànd bi ci néeg bi dama lay ànd bi. Lu mu pare rek pare naa, ñu jàkkaarloo ci lu baax, ndax nag tubaarikàlla macha Allah, ay wujju ay seex lañ, Yàllaa ñu boole.
Ay wujju, Yàlla moo ñu boole. Wujju du xeex, du xuloo, du rayante, bokk wërsëg la. Yàlla moo ñu boole. Mu ñu naroon a nekk ay seex ca aras, Yàlla boole ñu fii ci àdduna, ñu bokk jëkkër. Ñaari madame Diouf, aaw buru këram, ñaareel xaritu jëkkëram. Na ko nangu rek ñu doxal, rond-point amul problème.
Ñaareel nee na.
Waaw, maa ngi gërëm nag samay mbokk yëpp, di gërëm samay néegu ndey ndax ñoom ñëpp a fi teew, di gërëm sama néegu baay, macha Allah, di gërëm suñu taaw ca Italie, Abdou Fall. Taawoo taaw, taaw bëri bokkul, Abdou Fall ay taaw, chéri Marie Fall, chéri aji soxna ca Italie, waaye chéri Ndey Kumba Jong, borom Amoore boutique, ki nga xam ne moo ma jox tissu bii balan bi ak bi may rëkkaat léegi, ndax nag nee naa la dañ maa defal takku jàkk, waaye damay rëkk première attaque ak deuxième attaque. Borom Amoore boutique, borom marché asalem, ñetteel xaritu jëkkëram. Keroog bi ñu may indilee sama warugar, ñoom ñetti jéeg yi nga xam ne seen jëkkër rek lañ nopp, Marie Fall, aji soxna, Ndey Kumba Jong, ranz bi la taal ñëw jox ma junni yu baree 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 bare. Abdou Fall suñu taaw boobu dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, borom Italie. Am na jom, am na personnalité, bëgg na famille. Man dañ maa sponsorisé par sa famille, macha Allah. Su ma fa jógee nag, Biram Kumba Ndiaye rek laay gërëm, Alma Bo Yacine Diall, Xaadim Kase l'international, tailleur force tranquille bi nga xam ne patak organisé la def, taalibe Serigne Sali bu borom keppaar gi couture, ki employé ci diggu réew mi te xañul ay employé am dara. Ku ci mën tubaari kàlla mu ber la, riigal la place, moo ma riigu riigu ci balan bi, ñawal ma ko ba mu sàjj. Maa ngi ñëw def deuxième attaque, vert bu ne muut, ñu daal di tëj, daal di jëmbak, ñu ñaanal ma ma sax dàq ci sama sëy bi. Monsieur mi ngi ñëw, bu ngeen ko xaaroon tuuti mu fekk leen. Maam Modou joxaanee koy ñawal, moom la jëli.
Ñu bàyyi la rek nga sant gërëm sa yaay. Santal gërëm sa yaay.
Maa ngi sant sama yaay Biram Sawru Ndeela Njaay Saala Bigé Njaay Gambeen yi, Biram Penda Njaay Gambeen yugo mi ci caam gaal, moom mi nga xam ne moo ñu nampatal ci sëy. Ba ma amee 18 ans la ma maye woon, Yàlla weddi góor ñëwaat defu fi weer, barki Serigne Saliou Mbacké. Mu ne ko boo bëggee jabar yónneel, waa ji daal di affiché wu rek yónnee, mu may ko jabar. Sama yaay ji gudd fan ak wér rek laa koy ñaanal.
Di la wax heureux ménage.
Waaw, merci beaucoup. Mais nag du ma tàyyi di gërëm sama taaw bi de, Abdou Fall, suñu taaw bi nga xam ne moo ñu dooleel. Abdou Fall, taawoo taaw, taaw bëri bokkul, chéri Marie Fall, chéri aji soxna ca Italie, waaye chéri Ndey Kumba Jong l'international bi, tubaar fakàlla macha Allah, borom Amore boutique. Sama ñetteel boobu nga xam ne dawul daal. Du gërëm nag sama copine yi, mami madame Cissé ngi fi, Ndey Jaw madame Lo mi ngi fi, Anta Thiam madame Ndiong mi ngi fi, Anta Aram Cissé mi ngi fi. Ñi nga xamante ne ni heure bu ma wootee loolu lambe takkale nañ ma ay morceau. Di gërëm nag suñu taaw bi nga xam ne mooy sama taawu ndey, Moussa Kebe, chéri Maam Jaara, madame Moussa Kebe. Di gërëm Fallou Diop, Lamp Abo, bàyyiwuma kenn, sama waa kër ñoom ñëpp dañ maa taxaw. Fi ma commencé mooy nee naa la sama néegu ndey ak sama néegu baay. Tey sama taaw papa moo ñëw maye ma, Serigne Mbaye, ànd ak sama nijaay Moustapha Ndiaye. Boo limee da ngay juum, te ku wax lépp yaa catu sa bopp. Sama sëy bi ñaanal leen ma ci ay Sénégal, Yàlla naa ci sax, naa ci toog riigu riigu mu dëgër, naa ci riigu riigu. Nday jaw madame Lo, ba ma xëyee ba tey yaa ngi toog. Di gërëm sama ñaari doom yi nag, waaw, sama ñaari hôtesse, Nday Ngom ak Astu Ngom, sama ñaari doom. Sama taaw bi gis nga li ma taasul,